Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum yéen mbokki internet yi. Gars yi, nuyu naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Kon daal umpaloo leen ne tey jii kat moom mooy altine le 22 août. Kon daal ñu fas yéene wàccaat si géew bi, dikkaat ak yéen seen revue de presse bu njëkk si journée tey bi nekk altine le 22 août si bile chaîne di 100% Leral Sport TV. Kon daal Maane ñëw na, xibaar yi door na. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm te di ñaan képp ko abonné gul, ñoo ngi lay ñaan nga daal di abonné. Kon mbokk yi, xibaar yi tey jii dama koy dooree lu ñeel fii si biir Sénégal. Njaay jël journal bi di Record yéen kaay, lu mu xëy titré bokk na ca moom mi di Sadio Mané. Nee na moo ngi doxal bu baax a baax foofu sa diwaanu Bayern na mu ni ginnaaw ba nga xam daal démb Bayern na moo jàpp ki nga xamante ne daal moom mooy Bochum, daal di koy dóor 7 bal si dara. Sadio Mané dugal na ñaari bi, dafa doublé, benn bi penalty la, benn bi nekkul penalty. Waaye tamit ba tey journal bi di Record yéen kaay daal dina indi kàddu Sadio Mané. Sadio Mané si boppam daal dina yëkkati ay kàddu, nee na kat dina liggéey lu bëri ngir daal di mën a dugal ay penalty yu bëree bëri si moyo Bayern na mi nekk moom bi di Sadio Mané. Mbokk yi, moo ngi noonu ba tey ñi wéyal xibaar yi, jël journal bi di Stade yéen kaay, lu mu xëy titré bokk na ca, nee na ki nga xamante ni daal moom mooy Pape Iliman Ndiaye dafa doublé ak Sheffield United comme ni ko Sadio Mané defee. Ñaari bii la dugal moom di Pape Iliman Ndiaye. Ba tey ñi daal di des ci journal bi di Stade yéen kaay, nee na Kalidou Koulibaly dafa jël rouge ni ki démb seen diggante ak Leeds United. Ba tey Stade yéen kaay nee na Ismaïla Sarr moo nga ca yoonu ngir daal dem fële sa Aston Villa. Ba tey Stade yéen kaay mooy wax de, nee na Cristiano Ronaldo weer ak genn wàll nga nii ba léegi mëntu génn foofu sa diwaanu Manchester United. Ba tax na journal bi samp na fa ab laaj, nee na lan moo tax Cristiano Ronaldo club yi nga xam daal bëgg na faa dem, nee na pourquoi club yu daal di koy tëjal ab buntam. Journal bee ko samp comme laaj, maa ngi leen koy xaar ci commentaire yi. Ba tey Stade yéen kaay nee na Arsenal mooy buum bi ginnaaw ba nga xam daal dafa daanati kii ni Bournemouth 3 bal ci dara. Loolu nag may na ko mu daal di wéy di jiite foofu sa diwaanu Premier League ba. Loolu lépp daal bokk na li journal bi Stade yéen kaay daal di xëy titré. Nee na daal kii di Arsenal moo nga ca kaw bopp classement bu Premier League ba ginnaaw ba nga xam daal démb sax Manchester City dafa témboog seen diggante kii di Newcastle United 3 bi partout. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi, jël journal bi nga xamante ni daal moom mooy quotidien Réew Mi Sport. Li mu xëy titré bokk na ci, neen Edouard Mendy def na erreur ginnaaw ba nga xam daal démb dafa def erreur, ba tax na sax loolu moo permettre Chelsea ba mu daal di mën a njëkk wala kon ba mu daal di mën a teel a jël bii si boobu leen match seen diggante ak Leeds United. Moom it Edouard Mendy moo def benn erreur boo xam daal si la Leeds United profité daal di teel a dugal première biyam. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di des journal bi di quotidien Réew Mi Sport, nee na kii di Kalidou Koulibaly démb jël na rouge seen diggante ak Leeds United, moom international Sénégal bi. Ba tey quotidien Réew Mi Sport mooy wax de, nee na comme ni ko Sadio Mané defee la ko defee, moom mi di Pape Iliman Ndiaye dafa doublé ni ki kerek ginnaaw ba nga xam daal moo ngi foofu sa deuxième Championship bu Angleterre. Moom mi di Iliman Ndiaye dafa doublé kerek bay clubam bi di Sheffield United di football, moom mi di Pape Iliman Ndiaye. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal dem fa li nga xamante ni daal moom mooy Pays-Bas, fekk fa journal bi di AD. Lu mu xëy titré lenn kese la, nee na Antony, Manchester United bëgg na ko de, waaye kat clubam bii di Ajax Amsterdam yombalul ko benn yoon ngir mu daal di dem fële sa Old Trafford, ginnaaw ba nga xam daal Erik ten Hag kat moo ko bëgg indiwaat foofu mu daal di doxal foofu sa diwaanu Old Trafford. Waaye kat Ajax Amsterdam parewul benn yoon ngir daal di koy jaay, parce que kat Ajax dafa xam ne kii di Antony projet bu mag a mag la si li nga xamante ne daal moom mooy saison bii mu dëgmal. Seen coach bi sax daal dina yëkkati ay kàddu, nee na ñun de den football Ligue des Champions te Manchester United kat du football Ligue des Champions. Ba tax na kat loolu rek war naa tax Antony daal di toog. Waaye kat Manchester United bëgg na kii di Antony, Ajax Amsterdam daal nee na du ko jaay benn yoon, ginnaaw ba nga xam daal Ajax dafa jàppee kii comme projet bu mag a mag, moom mi di Antony foofu sa biir diwaanu Ajax Amsterdam. Mbokk yi, moo ngi ñëw ba léegi ñu wéyal xibaar yi, jiyee ko foofu sa Pays-Bas, dem fële sa Angleterre, fekk fa journal bu mel ni Daily Mail Guardian suñu sport. Li ñu xëy titré bokk na ca, nee na match bu neex leen gisoon diggante Newcastle United ak kii di Manchester City, 3-3 la jeexee, ginnaaw ba nga xam daal Newcastle moo njëkk a mane daal di kii di Manchester City daal di égaliser. Waaye kat ba mu demee ba si kanam, kii di Newcastle dafa dugalaat yeneen ñaari bii mu nekk 3-1. Waaye kat njabootu Guardiola ak abandi wuñ benn yoon, dañoo ñëw ba daal di jëli match ba mu nekk 3-3. Ba tax na ko journal bi daal nee na nekk na match boo xam daal match bu neex a neex la foofu sa diwaanu Premier League ba, diggante kii di Newcastle ak ki nga xamante ni daal moom mooy Manchester City. Nee na ndam demul, ndam dikkul, waaye kat nee na Manchester City def na match boo xam daal mën nañ ne baaxul au 100%, waaye kat mujj na fa jëlee benn ndam. Ku def match bu baax kay mooy Newcastle United, bokk na si le journal bi mel ni Daily Mail suñu sport Guardian li ñu xëy titré.
Mbokk yi, moo ngi noonu ba léegi ñu daal di wéyal xibaar yi, dem fële sa Real de Madrid, fekk fa Casemiro. Casemiro, ginnaaw ba nga xam daal tey jii kat dafa doon tàggatoo, li mu yëkkati bokk na ca, nee na jëmm jaa ngi dem de, waaye xol baa ngi fii. Ba tax na kat amel naa bépp peuple madrilène, maa ngi lay sant di la gërëm, ginnaaw ba nga xam daal def naa fi li mucc ay, waaye tamit amuma seen fay. Maa ngi sant fépp foo xam daal supporter Real de Madrid moo ngi fa, waaye tamit maa ngi sant sama am di jàmm yi fii si biir Real de Madrid comme sori maam daal. Maa ngi sant ñi nga xam daal jot naa fa wala ñoom si biir terrain bi, di sant kii di Perez, di sant tamit kii di Carlo Ancelotti, di sant bépp supporter Real boo xam daal yaa ngi si àddina bi, maa ngi lay sant. Ameel naa leen mbégte ak làmboo boo xam daal ma làmboo naa mbégte boo xam daal man moo ko sax wax, man mi di Casemiro. Kon daal à la Madrid toujours, mën naa ñëwaat fii di doxal. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wëyal xibaar yi, dem fële ba tey fekk fa journal bi di AS. Li mu xëy titré bokk na ca, nee na kii moo war a jël place Casemiro, moom mi di Aurélien Tchouaméni, ginnaaw ba nga xam daal def na match bu parfait seen diggante kii di Celta Vigo. Moom sax ñeenti bii nga xam daal Celta Vigo dugal na ko, ñeenti bi yëpp loxoom mu nga ca biir. Ba tax na journal bi daal nee na kii nag mën naa jël place Casemiro, moom mi di Aurélien Tchouaméni, doomu France bi. Ba tey ñi daal des journal bi di AS yéenekaay, nee na kii di Villarreal moo fekk ci Atlético Madrid ca biir Wanda Metropolitano, daal di koy duma li nga xamante ne daal moom mooy 2 bal si dara. Ba tey AS yéenekaay mooy wax de, nee na Lewandowski daal dinay gàddu ki nga xamante ni moom mooy Barcelona, ginnaaw ba nga xam daal Barça moo fekk ji kii di Real Sociedad, daal di koy dóor 4 bal si 1. Ansu Fati moo dugal ak kii di Lewandowski moo doublé ak Dembélé. Ba tax na 4 bal si dara la ko Barcelone daal di daan. Loolu bokk na li journal bi di AS yéenekaay daal di xëy titré. Mbokk yi, moo ngi noonu ba tey ma dem fële sa Marca yéenekaay, foofu sa Madrid. Ba tey li mu xëy titré bokk na ci, nee na Atlético Madrid dafa daanu de démb seen diggante ak Villarreal, 2 bal si dara la ko Villarreal fekk ji daal di koy daan. Ba tax na kat moom mi di Atlético Madrid foofu sa biir Wanda Metropolitano leen ko fekk, daal di koy daan 2 bi à 0. Ba tey Marca yéenekaay dem na ca Barcelona, nee na Lewandowski daal dinay gàddu Barcelona, ginnaaw ba nga xam daal démb dafa doublé, daal di def benn passe décisif ci Ansu Fati. 4 bal si dara la Barcelone daan Real Sociedad. Loolu la bokk na li journal bi di Marca daal di xëy titré. Mbokk yi, moo ngi noonu ba léegi ñu wéyal xibaar yi, jël journal bi di Mundo Deportivo, nee na trio bu mucc ayib, diggoo bu mucc ayib, jafe na lool nga daal di leen téye diggante xanaa kan, xanaa kii di Lewandowski ak ki nga xamante ni daal moom mooy Ansu Fati, ginnaaw ba nga xam daal gis nañ déggoo bu mucc ayib si ñoom ñaar ñi, ginnaaw ba nga xam daal Ansu Fati dafa dugg fekk Lewandowski si terrain bi, waaye kat nee na yëngal leen bu baax a baax. Ba tax na journal bi daal nee na Barcelone ñëwaat na ak doole, ginnaaw ba nga xam daal dafa niinoon premier match bi, waaye kat deuxième match bi daal dinay confirmer, daal di dóor kii di Real Sociedad 4 bal si dara, ginnaaw ba nga xam daal Ansu Fati wane na performance bu rëy, waaye tamit Lewandowski doomu Pologne bi daal dinay dugal ñaari bii si boobale match. Ba tax daal journal bi daal nee na Barça gii leen bëgg a gis, donte sonn nañ si premier mi-temps bi, waaye kat ñëwaat nañ ak force daal di gagné boobale match. Ba tey journal bi di Mundo mooy wax de, nee na kii di Jules Koundé ba léegi amul gun enregistrement, waaye kat Barcelone daal moo ngi def le tout laata seen troisième match bi ñi daal di koy enregistré, moom mi di Jules Koundé. Mbokk yi, moo ngi noonu ba léegi ñu wéyal xibaar yi. Bu mu wàccee journal bi di Mundo Deportivo, damaa jël journal bi di Sport, nee na Barcelone waneet na boppam de, rawatina kii di Lewandowski. Nee na Barcelone daal ñëwaat na ak doole, ginnaaw ba nga xam daal dafa jàpp Real Sociedad, daal di koy dóor 4 bal si dara. Ba tey journal bi di Sport mooy wax de, nee na kii di Memphis Depay, ginnaaw ba nga xam daal yaakaaroon ne dina dem fële sa Juventus de terrain, waaye kat dootul mujjee dem. Am na nu mu demee daal dootul mujjee dem, ginnaaw ba nga xam daal ñoom ñaar kat jot noo juboo si wàllu salaire. Ba tax na kat moom bi di Memphis Depay amul temps, temps bi daal xajut fi ngir mu daal di mën a changer air, moom bi di Memphis Depay. Ba tax na daal journal bi daal nee na lu mën a nekk la mu daal des foofu sa Barcelona. Ba tey journal bi di Sport mooy wax de, nee na tey kat réunion dina am foofu sa Barcelona, su ko defee ñi daal di réunion avenir ki nga xamante ni daal moom mooy Pierre-Emerick Aubameyang. Kon daal tey jii daal réunion dina am foofu sa Barcelona, suñ fa jeekoo nag dinañ xam lan leen def si Aubameyang, dañ koy jaay wala dañ koy bàyyi, dañ koy jaay wala dañ koy téye. Loolu bokk na li journal bi Sport daal di xëy titré. Mbokk yi, moo ngi noonu ba léegi ñu daal di wéyal xibaar, dem fële sa Italiano, fekk fa journal bi mel ni Corriere dello Sport. Li mu xëy titré lenn kese la, nee na Malik dina jee ko fële sa Marseille, dem fële sa Juventus de terrain, ginnaaw ba nga xam daal kii kat di siif amatul yaakaar si Memphis Depay. Ba tax na kat kii di Marseille dina ko amal Malik, dina ko abal Malik. Ba tax na daal journal bi daal nee na Malik dina jee ko ca Marseille, dem fële sa Juventus de terrain. Ki nga xamante ni daal moom mooy siif daf koo àbbu Marseille, ginnaaw ba nga xam daal siif kat amatul yaakaar si dossier wu Memphis Depay. Mbokk yi, moo ngi noonu. Bu ma jiyee ko Italiano, damay delluwaat fële sa këru Catalogne ga, fekk fa kaddu Robert Lewandowski. Lewandowski wax na si Xavi Hernandez, nee na Xavi Hernandez rek exemple la, maanaam daal nee na Xavi Hernandez exemple la si ñun ñi nga xam daal ñoo ngi football. Ba tax na kat daal nee na match démb bi baax na de, waaye daal nee na neen continuer si yoon bi nga xam daal ñoo ngi fi. Nee na daal Xavi Hernandez exemple la, Waaye nag nekk na koo xam daal mën nañoo transféré xam-xam ñi daal di koy def si biir marché. Maam daal nee na yor na expérience boo xam daal mën nañu koo jàppale, moom mi di Xavi Hernandez. Xavi Hernandez, Lewandowski mooy yëkkati yore kàddu jëmale ko si moom. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu ñu daal di wéyal xibaar yi. Cinq grands championnats daal, joueurs yi may waaye lim daal ñoo nekk joueurs yi ëpp lu ñu dugal depuis atum 2022 ba mu duggee ba léegi. Kii di Kylian Mbappé moo ëpp lu mu dugal, 28 bi dugal na ko. Karim Moustapha Benzema 26 bi dugal na ko. Christophe Nkunku 23 bi dugal na ko. Lewandowski 22 bi dugal na ko. Kon daal depuis atum 2022 ba léegi, cinq grands championnats yi, juróomi joueurs yi daal ñoo nekk joueurs yi ëpp lu ñu dugal si juróomi cinq grands championnats yi. Kon daal loolu lu leer la begg ca naññi. Mauvaise nouvelle si équipe bu nationale bu Hollande bi, rawatina foofu sa Roma, ginnaaw ba nga xam daal Wijnaldum, ancien joueur bu Paris, ancien joueur bu Liverpool, dafa blessé. Ba tax na sax moom mi di Wijnaldum daal ñoo ngi naan lu mën a nekk la mu daal di tardé Coupe du monde, parce que kat moom mi di Wijnaldum dafa damm. Kon daal damm na damm boo xam daal ñi ne mën naa tardé sax Coupe du monde. Kon daal Wijnaldum dafa blessé, maanaam daal dafa damm. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu ñi daal di wëyal xibaar, dem fële sa France, fekk fa lu historique li mu def moom mi di Christophe Galtier: ñeenti match, ñeenti victoire, parce que ginnaaw ba nga xam ne dafa daan kii di Nantes, daan Clermont, dafa daan Nantes 4 bal si dara, daan Clermont 5 bal si dara, daan ki nga xam daal moom mooy Montpellier 5 bal si 2, daal di daan ki nga xam daal moom mooy Lille démb 7 bal si 1. Kon daal 4 match si 4 victoire, moom mi di Christophe Galtier moo ngi doxal bu baax a baax club bu Paris bi, ginnaaw ba nga xam daal démb dafa daan ancien club am bii di Lille 7 bal si dara. Moom mi di Kylian Mbappé mooy ki ko njëkk a def si li nga xamante ni daal mooy histoire Ligue 1 France football. 8 seconde kese nga daal di dugal, moom mi di Kylian Mbappé def na ko démb, 8 seconde kese nga daal di yër kër gi. Kon daal mooy ki ko def si histoire Ligue 1 France football, moom mi di Kylian Mbappé, champion monde 2018. Ñoom moom mi sax ñu def fàttaliku démb ñetti bal jot na koo dugal, waaye tamit Neymar doxal na bu baax a baax ak Lionel Messi. Mbokk yi, ba tey mu ngi noonu ñu daal di wéy des si kàddu Pedri Gonzalez. Pedri Gonzalez daal nee na match bi gañe neen ko, fekk ne dañ koo gëm, maam daal gañe neen match bi suñu gëm-gëm moo tax daal ñu gañe ko. Waaye daal nee na 4, nee na daal 3-4-3 bi nga xam daal ñoo ngi koy suyee, nee na daal loolu daf lay mën a jàppale nga daal di teg pression attaque, nga daal di teg pression anniversaire bi ngay dajee. Maam daal 3-4-3 bi nga xam daal Xavi imposé na leen ko démb, nee na loolu lu baax la, parce que daal daf lay jàppale ngir nga daal di mën a teg pression équipe bi ngay dajee, ngir nga daal di mën a dugal ay bi yu bare bare. Nee na nag match bi gañe neen ko te fekk na dañ koo gëm. Nee na daal nekkoon na match boo xam daal donte météo na si début bi, waaye daal gañe neen ko avec la manière, parce que daal lu nu gëm la ñun ñi di waa Barcelona. Ba tey mbokk yi, kon daal xibaar yi foofu la buuree, ñoo leen di jox rendez-vous si kanam. Kon seen première vidéo bi foofu la buuree si bile chaîne di 100% Leral Sport TV. Kon daal ñoo leen di ñaan ngeen woy di abonné si bile chaîne, di partager, di like, loolu dina yokk doole page bi. Képp ko abonné gul daal, ñoo ngi lay ñaan nga daal di abonné si bile chaîne. King Mané moo fi nekkoon di leen tasal xibaar yi, di leen jox rendez-vous guddi incha Allah si bile chaîne di 100% Leral Sport TV, yéen mbokki internet yi. Waaye nag duma fàtte, balaa maa tëj bile revue de presse, dama leen di fàttali ko match bi war a dox diggante ki nga xamante ni daal mooy Manchester United, Liverpool, bu leen ko tardé 19h00. Jaa ngeen jëf, jaamu si yeneen monde sport bi.